Nit soi-disant patriote, ay nitu Pastef, si TikTok bi, si Facebook bi, il se permet di saaga ku leen neex ndax benn Ousmane Sonko, te ñoom bañ nañu ku saaga Ousmane Sonko. Je me demande, est-ce que yaayu Ousmane Sonko dafa gën beneen yaayu sénégalais? Question boobu rek laay laajte ñii di saaga yeneen sénégalais yi. Da ngay toog di déglu seen TikTok wala ngay déglu seeni ay message yu ñuy jàllale si réseaux sociaux yi, ñuy saaga sénégalais yi, mais bëgguñu ku saaga yaay Ousmane Sonko. Ma bëgg leen yëgal ni yaay yaay kese la. Ku bañ ku saaga yaay Ousmane Sonko, da ngay arrêté di saaga ñeneen ñu àndut ak Ousmane Sonko. Bu ko defee jàmm ne ñooy Ousmane Sonko bañ a dégg kuy saaga ndeyam. Mais vous vous permettez di saaga ndeyu jàmbur yi, au retour bëggu leen ku saaga yaayu Ousmane Sonko. Mënut nekk. Fii ku ngeen fi saaga ndeyam, bu sentiree saaga ndey Ousmane Sonko da koy saaga, parce que yaayu Ousmane Sonko gënut benn yaay ci Sénégal. Bu dee nag moo gën seeni yaay, yéen jël leen, mais ñun yaay Ousmane Sonko gënut sunu ndey, du mës a gën sunu yaay. Ousmane Sonko gënuñu te duñu mës a gën. Yéen bu ngeen nangoo Ousmane Sonko gën leen, loolu seen problème la, yéen la. Bu ngeen nangoo Ousmane Sonko gënal leen seen kilifa diine yi, loolu seen problème, yéen la. Mais ñun kilifa diine yi ñoo ñu gënal Ousmane Sonko, kilifa aada yi ñoo ñu gënal Ousmane Sonko, sunu Sénégal moo ñu gënal Ousmane Sonko, sunu xaj yi sunu biir kër sax moo ñu gënal Ousmane Sonko, man bokk. Donc encore une fois, Bah Diakhaté moom lii mu ngi ko doon xaar. Du ab muqat, c'est un banlieusard. Jamono ji ñi nekk 100 mètres, des milliers de personnes, ñi nekk camp pénal, des milliers de personnes, ñi nekk Sébikotane, des milliers de personnes. Bah Diakhaté dafa jàpp ñooñu gënuñu, gënul ñooñu. Xam nga tey lan moo ñaaw? Ñu ñëw di la jàpp parce que da ngaa rey nit, loolu ñaaw na. Xam nga lan moo ñaaw? Ñu ñëw jàpp la, da nga jëfandikoo lu bon ba ñu tëj la, loolu ñaaw na. Xam nga lan moo ñaaw? Ñu ñëw ne da ngaa escroquerie, da ngaa nax ay nit, lekk seen xaalis, ñu tëj la, loolu ñaaw na. Waaye kaay ñu tëj ko prison parce que lan? Parce que dafa ne bokkut gis-gis ak Ousmane Sonko. Waaye nañ la tëj 100 ans. Mën nañu tëj nit ki, mais mënuñu tëj xelam. Te xam leen ni nag y a des millions de Bah Diakhaté. Le combat fait que commencer, parce que li ngeen leble bu doon lu rafet la, buñ leen ko fayee du ngeen mer. Mais li ngeen leble dafa ñaaw, dafa xasaw, dafa tilim. Gars yi faye guñ leen genn wàlla bi seen bor. Yéen soi-disant patriotes yi, yéen soi-disant yéen ñi nekk Pastef, li ngeen leble su lu si lu bon ci sénégalais yi, li ngeen leble si lu ñaaw ci sénégalais yi, buñ leen fayee bor boobu da ngeen di jël seen loxo téye seen gémmiñ. Bah Diakhaté waxagu fi lu fi Mollah Morgun wax. Bah Diakhaté waxagu fi lu fi Ousmane Tounkara wax. Bah Diakhaté waxagu fi lu fi Kayz Fof wax. Bah Diakhaté waxagu fi lu fi Fatoumata Dansokho wax. Bah Diakhaté waxagu fi lu fi Akhenaton wax. Kon bu leen yàqamti, gars yi dañ leen di fay seen bor benn par benn, ba mu ñaar, ba mu ñett. Bu dee nag seen solution mooy li ngeen doon jooy démb naan way ku wax sa xalaat ñu tëj la, et tey ne ngeen changement ngeen bëgg, ne ngeen liberté d'expression, et lu jàpp lu Bah Diakhaté. Bah Diakhaté lu mu wax ci colonel Kébé, loolu c'est pas ses dire, lu mu lire la ci des journaux yu nekk Sénégal. Bah Diakhaté, j'ai suivi benn vidéo fu muy nekk colonel Diakhaté, colonel Kébé, ex colonel Kébé, kàddu yi mu ko wax, c'est pas des dires de Bah Diakhaté. Dafa lire livre, lire les journaux, lire ay articles, wan ni ka colonel Kébé jàppoon nañ ko ci acte de nature, affaire yooyu dañ ko tuumaloon. Observateur bind na ko, Seneweb bind na ko, d'autres presse en ligne yu nekk Sénégal bind nañ ko. Moom dafa ñëw mu liir, du lu mu sos.
Il est différent ak yéen ñi nga xam ne da ngeen doon sos. Benn Mollah Morgun toog di sos, di sosal président Macky Sall, di sosal les ministres de Macky Sall, les directeurs, di sos. Benn Ousmane Tounkara bi nga xam ne da doon fen di sos, dem fi ba ñàkk teggin Soxna Bali Mbàkke. Les vidéos sont là. Ousmane Sonko gënut Soxna Bali. Li Ousmane Tounkara wax Soxna Bali, Bah Diakhaté waxul genn wala bi Ousmane Sonko. Soxna Bali kilifa la, soxnaay kilifa gu màgg la ci Sénégal. Ousmane Tounkara jaar si digg bi wax kàddu yi ñaaw jëmale si kooku. Ngeen kontaan, ngeen bég, yéen ñi di wooye seen bopp ay patriote. Mollah Morgun jaar su fu bon ci Sénégalais yi bëri, ngeen kontaan, ngeen bég ne yaay procureur bi Mollah Morgun patati patata. Waaye léegi ñu commencé leen fay bu ndaw yota centime, ngeen commencé jëfaru naan way il faut justice def liggéeyam. Waaw, procureur il faut mu autosaisiru. Ah, tey ngeen war di naan procureur dafa autosaisiru. Bi ngeen di toog ni naan gars yi taal leen BRT yi, bi ngeen di toog naan gars yi attaqué leen Auchan yi, bi ngeen di toog naan gars yi benn bus Dakar Dem Dikk bu mu des, bi ngeen di toog naan dugg leen kër apériste yi, rey leen gars yi. Lii yëpp nag président Macky Sall bëgg nañ ko lool, mais moo ñu ko yóbbee, moo ñu tooñ. Waxtaan wax dëgg ca la, waxtaan wax dëgg ca la. Lii yëpp président Macky Sall bëgg nañ ko lool, dañ koy ndamoo lool, mais daf ñoo tooñ, parce que mënuñu toog ay nit ñu jàpp leen à flagrant délit, police def enquête, gendarmerie def enquête, ñii ñu ñëw seen kër fekk fa ay cocktail molotov, ñuy ay reykatu nit, ñii ñu ñëw ubbi seen WhatsApp ñu doon def ay plan pour rey ay nit, ñii ñu jàpp leen ñu saccagé BRT, flagrant délit, ñii ñu jàpp leen ñu yàq ay bus Dakar Dem Dikk, flagrant délit, ñii ñu jàpp leen ñu toj ay këru jàmbur, flagrant délit. Police def liggéeyam, jébbal justice, ba justice teg leen ci kaso bi. Président Macky Sall ñëw def amnistie, jéggal leen. Moo tooñ sénégalais yi côté boobu. Lu ñu bëgg bëgg président Macky Sall tamit dañ koy ne béggunu si côté boobu, kontaanunu, parce que heure bi bu fekkoon Ousmane Sonko ki kañam ci kaso bi, du ñu ëlbatiku di ëlbatiku naan dañuy jéem a sax tëj nit ñi, parce que ñoom lu ñu def dafa ne fàng. Ousmane Sonko daf fi défier des généraux. Ousmane Sonko dafa défier ay procureur. Ousmane Sonko dafa défier ay juge. Ousmane Sonko dafa défier ay kilifa diine, te boobu dara fekku ko si. On a laissé Ousmane Sonko pendant des années et des années muy def lu ko neex ci biir Sénégal, ba nit ñi sax ne woy xanaa Macky Sall ak nguuram danoo ragal Ousmane Sonko. Et c'est vrai, finalement gis nañ ne dañ leen a ragal, parce que mënuñu jàpp ay kaña, ay defkatu ñaawteef, ay rebelle, ay terroriste, ay nit yu bon, ñu ñëw libérer leen comme ça. Léegi ana ñi ñu yàqoon seeni Dakar Dem Dikk, kuy fay loolu? Ana ñi ñu taaloon seeni ay kër, kuy fay loolu? Ana oto jàmbur yi ñu laqoon, kuy fay loolu? Ana BRT yi ñu yàqoon, kuy fay loolu? Waruloon demee noonu, waruloon demee noonu. Jamono jooju di nga gis nit di ngénte, amul lu mu jëndee xar, dem sàcc xar pour ngénte, ñu tëj ko benn 3 ans. C'est anormal. Waruñu woon bàyyi Ousmane Sonko ki ay njabootam. Ku mer sa problème la, mais justice dafa war a rester justice. Dañ leen waroon a juger, ku si nekk si ñoom ñu mu fay sa acte. Da nga pare woon pour rey nit, à vie lañ la waroon tëj. Da nga pare woon pour taal terre bi, ay milliers de personnes nar si ñàkk seen bakkan, dootoo génn kaso. Mais sont là, bàyyi nañ leen ñuy layam layami. Koo si gis yambar boo si gis mu naan way Sonko, way pro Sonko. Gënul benn Sénégalais. Ousmane Sonko gënul benn Sénégalais buy dox biir Sénégal.
Yéen bu ngeen bëggee jël Ousmane Sonko, yëkkati ko, def ko màkkaama, mu am màkkaamay darajaay comme yonent bi, mënu ko am te du ko mës a am. Ousmane Sonko ba bu muy dee dana reste ci annales yi que demoon na Sweet Beauté, bàyyi ñaari jeegam di juutal ay xale yu ndaw, benn si Adji Sarr. Du samay wax, vidéo yi ñu ngi fi, journaliste yi wax nañ si. Day des 100 000 ans ci annales yi, mënatul am respect des Sénégalais. Ousmane Sonko mënatul am respect des êtres humains yu dignes à leur nom, mënatul am respect ñooñu, parce que dafa bàyyi ñaari jéegam dem Sweet Beauté. Loo fa wuti? Mu ne dama faju ji woon. Kan mooy faj Sweet Beauté? Adji Sarr. Lan la Adji Sarr mën a faj Ousmane Sonko lu ko ay jéegam mënut a faj? Gémmiñ bi waxul dëgg, wax fen. Ousmane Sonko moo ne woon lii complot la. Ba ñu taxawee lay la justice, ba ñu woowee Ousmane Sonko, waroon na mën a ñëw taxaw leeral devant tous les Sénégalais yi nekk biir Sénégal ak ci diaspora bi nan la complot bi demee woon. Kan moo ko yenn yóbbu Sweet Beauté? Kan moo ko dóor arrêt pour mu tëdd ak Adji Sarr? Kan moo ko menotté pour na ko Adji Sarr bës yaramam? Bëggoon nañu mu leer, mu daw. Léegi nag yéen a ngi foofu, Ousmane Sonko est votre premier ministre. Na jël police, gendarmerie, na ubbiwaat enquête bi. Mbirum Adji Sarr bi du si mës a wax, du si mës a wax, parce que xam na lu mu def, xam na lu mu def. Yéen waru leen toog fii tey naan way Bah Diakhaté dañ ko war a jàpp, dañ ko war a jàpp. Li ngeen doon wax moo gënoon a métti fop lu Bah Diakhaté doon wax. Te kuñ ci doon téye da ngeen doon naan dëkk bi amul yoon, ku wax ñu jàpp la. Moom tojul, tojluwul, yorul cocktail molotov, santaanewul pour ñu gaay yi wut ay cocktail molotov. Gémmiñam la yor, mu lire ay article, di jaaraat ci article yooyu. Xanaa loolu nag c'est pas interdit et puis c'est pas puni par la loi. Ah ouais, vous êtes content. Bah Diakhaté buñ ko jàppee tëj, lan la leen di apporter? C'est pour nit ñi fàtte waxu Mélenchon bi, waxu góor jigéen ñi. Loolu day gën a nekk débat, actualité lay doon. Ñun xam nañu lépp, parce que jamono jii faut tourner ci réseaux sociaux, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, plateau télé yi, plateau internet, on nous parle ko Mélenchon, Sonko, Mélenchon, Sonko. Loolu mu ngi leen di déranger. Waxu tolérance, tolérance bi moo leen di déranger, tolérance bi. Ngeen bëgg gars yi fàtte loolu, ñu ne dem leen jàppi benn Bah Diakhaté. Bu ko defee gars yi concentré wu si libéré Bah Diakhaté, libéré Bah Diakhaté, ñu fàtte tolérance bi. Kenn du fàtte tolérance bi, parce que nous on tolère pas. Bu Ousmane Sonko toogee devant un Français bu ñëw pour ngóor jigéen ñu daganal ko sunu Sénégal, dafa waroon ànd ak fermeté, ne ko Jean-Louis Mélenchon, yow yaay premier législateur français bu yóbbu pour ñu daganal takk góor ak góor. Loolu ca France, ca France. Mais ñun fii Sénégal, maay Ousmane Sonko bu lay njëkk wax ne que ñun loolu duñ ko nangu suñu réew. Voilà réponse bu ferme. Mais di wax ne que way on tolère. Kan moo toléré? Ñi nekk Sandaga, bu ñu gisoon ab góor gàddu saak rek, tee saak jabaram, bu ñu deful ndànk ñu ñuus ko. Loolay tolérance. Nga ànd ak sa jabar mu dugg magasin, yow nga taxaw ci kaw télé bi, teel ko saak bi rek une minute. Boo ko defee, gars yi yaakaar ne est-ce que doo góor jigéen, dañ lay ñuus. Loolay tolérance. Bu doon tolérance kay, kenn du ko ñuus. Dañ ko ne ah, c'est son problème, toléré nañu loolu. Eh, sa jabar kese laa boo àndoon ak moom, waxuma la ak nag nga sol robe, daf si tey ngoos, doon ab góor, téye saak, taxaw rond-point Sandaga. Bu la marchand ambulant yi ñuusul, taximaan yi ñuusuñu la, ñii di dox ñoo lay ñuus. Donc y a pas de tolérance góor jigéen Sénégal, c'est faux, ay fen la.
Tolérance mooy nga gis nit ki mu ngi def yëfu góor jigéen, nga ne ah, c'est son problème, bu deewee Yàlla lakk ko, moo xam, comme man nekkuma góor jigéen. Loolu mooy nga toléré. Mais nous, on tolère pas, toléré wuñu loolu. Bëgg luy neex Jean-Luc Mélenchon, yow yaa ko toléré, yow Ousmane Sonko. Yow mii doon wut avocat, jëloo benn avocat bu digne de ce nom ci France, nga dem jëli benn Juan Branco. Ku xam Branco xam ne moo góor jigéen ñi ñoo bokk ndey ak baay, mu ñëw nekk sa avocat. Jean Branco, France, ku ko xam xam ne ne góor jigéen 100% la. Kooku la Ousmane Sonko jëli mu nekk avocat am. Donc l'histoire des góor jigéen ak Ousmane Sonko, c'est une très longue histoire. Du lu nu créé, du lu nu créé, du lu nu sos, du lu nu fen. Noo fi bàyyi ay avocat yu digne yëpp nekk France ba Sénégal sax, nga jëli ñu benn avocat buy défendre ay góor jigéen, mu nekk sa avocat di la waxal. Xaritu góor jigéen, góor jigéen la. Kuy wax ak góor jigéen, góor jigéen nga. Kuy toog ak góor jigéen, góor jigéen nga. Góor jigéen doo wax ak moom. Yoon bu mu jaar, boo xamee ko góor jigéen la, jaaril beneen yoon. Loolu la ñu jàngal, loolu la ñu xam. Bu leen ñu rey, bu leen ñu rey. Ñu ñëw benn Jean-Luc Mélenchon, du ministre, du président, du gàtt ci France gii. Lan la mën a apporter Sénégal ba Ousmane Sonko gàttandu ko, yóbbu ko ca université Cheikh Anta Diop, mu jàkkaarloog ay ponkalu magum lëmm saqi sikim? Lu fa andi ay man maay français bi njëkk daganal sëyu góor ak góor? Débat boobu lu ko fa andi, lu nu waxtaanee la, dil la bu yàgg moo ko jox ndigal bi. Parce que bukki nu mu la gisee, xaw ma uude nu mu la gisee, noonu la lay ñawale. Uude nu mu la gisee, noonu la lay ñawale. Ousmane Sonko bu àndoon ak fermeté, wan nekk kanamam gii du kanam buy may nit wax ci moom aw waxu góor jigéen. Jean-Luc Mélenchon bu àndoon ay milliards sañul yëkkati kàddu googu université. Lan la Jean-Luc Mélenchon mën a apporter Sénégalais yi? Dara, nada, tous, rien. Wax ju bëri. Jean-Luc Mélenchon nekk na France, gis na président Macky Sall ak nguuram ànduñoo góor jigéen ñi. Fu ñu jàppee góor jigéen, dóor, yóbbu police, tëj. Dem nañu sax ba gis nañu ay góor jigéen ñu suul leen, ñu sulli leen, laq leen. Jean-Luc Mélenchon, ñoom xam nañu ak nguuru président Macky Sall, bul sonal sa bopp, góor jigéen du fi am. Na nga def ñu ne kaay leen ñu diaboliser. Ñu doon ñëw seeni ay tournée. Yéen xam ngeen bu baax, bu ngeen duggee YouTube, bu ngeen duggee Google, bu ngeen xoolee archive, Jean-Luc Mélenchon musul défendre diine. Ñan lay défendre? Ay góor jigéen lay lëkkalool, ay góor jigéen lay sinapal. Di nga xam kii ay góor jigéen lay lëkkalool, mu leer la kii day dooleel góor jigéen, kii góor jigéen la. Ngeen di lëkkaloog moom ba di ko invité Sénégal, dëkk maam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dëkk maam Limaamu Laay, dëkk Seydi Hadji Malick Sy rabbi allahu taala anhu. Ngeen dalal ay góor jigéen ci réew moomu, mu leer la ne ñi ay góor jigéen lañu. Balaa boobu Ousmane Sonko, mairie bu Ziguinchor dalal na fi papaay góor jigéen ñi, kooku la njëkk a dalal. Y a quelque chose dedans. Bassirou Diomaye Faye dalal góor jigéen bi jóge Belgique. Après, vous permettez toog si plateau la internet yi, oui, kooku il était représentant de l'Union européenne. Hey, on n'en a pas besoin. Lu Yaya Jammeh wax ba yeboo nañu lekk suuf. Tubaab bu la yeb ñëw foofu da la wax waxu góor jigéen, dootu ko waxati bu dee ànd nga ak fermeté. Donc c'est pas jàpp benn Bah Diakhaté mooy tax gars yi fàtte waxu góor jigéen bi. Yéen a doon dem ci kilifa diine yi, ci kilifa aada yi, ci plateau télé yi, di tànqal nit ñi: Macky Sall day dooleel góor jigéen, Macky Sall day dooleel góor jigéen. Mësul ànd ak Macky Sall, xalaatul dooleel góor jigéen, mësul nekk si bopp bi. Jullit pire la, jullit àqan. Ñiy dooleel góor jigéen, yéen la, yéen a ko jëfe, yéen a ko wane, yéen a ko waxee. Parce que yéen a fi wut ay avocat góor jigéen, yéen a fi wut ay politiciens góor jigéen, ñuy ñëw di lëkkoog yéen, di nuyanteeg yéen, di kontanteeg yéen. Sénégalais yi tamit dofunu. Et puis le Sénégal n'appartient pas à Ousmane Sonko. Loolu faaw mu leer. Vous avez votre prison pour tëj nit ñi, tëj leen ñëpp. Yaakaar ngeen tëj nit prison mooy tax nit ki xelam dem wala nit ki dee? Benn abs la, ñu tëj la, après ñu bàyyi la. Tëj la 10 ans, dañ lay bàyyi.
Le 10 ans dañ lay bàyyi. Et vous gagnez quoi sur ñëw ay Bah Diakhaté yóbbu nañ ko? Maa ngi ma gis ay soi-disant nit yi bokk Pastef, patriote, ay taxaw naan way alhamdulilah, Bah Diakhaté a été arrêté.